نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites, nuyuwaat nañ leen di kontaan nag saa su ne. Ñu ngi fii nag fi nga xam ne mooy Golf, seet si taalibe Cheikhna Sadbou. Moom nag kenn du ko présenté parce que déjà ñi jëflanteeg ñoom ci ay produits wala sax ci yi muy yëngu xam nañ ko bu baax. Kon doon koo xam ne dañ koy présenté parce que ñi nekk Sénégal xam nañ ko bu baax, ñi nekk aussi extérieur pareil. Xanaa rek ñu bàyyi ko mu saafuwanteeg yéen, nuyu wa internetu Sans Limite, ñu xuus nag dugg ci waxtaan bi. Te internet yi nag, maman, namoon nañ la torop, di la doon laajte nag bu baax a baax, te xam naa ne yaa leen raw.
Maa leen raw. Nuyu naa leen, ziar leen yéen waa Sans Limite, di naan leen at mu bees mi ñuy dugg bala moo jeex yàlla na leen may ay télé, waxuma benn télé de, ay télé ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko te dina ko def. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këkk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi sama wasila Cheikh na Cheikh yaa naan ko Aïdara Chérif, loo dund doyul. Maa ngi nuyu sama yaay Fall, naan ko Fall dundal te yàgg fi lool te wér, di ñaanal sam papa Tine, yàlla na ko yàlla xaare àjjana, moom ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di nuyu itam sama mbokk chrétien yi, parce que est-ce que xam nga man damaa nekk paaka ñaari boor. Sama famille papa ay chrétien lañ, sama famille yaay ñooy ay naar. Ba moo tax dañ koy wax, gis ngeen kër gi bu ngeen fi duggee ak décor yi ngeen fi fekk. Waaw, man sam papa yàlla dafa dogal ni avant mu génn àdduna dafa tuub, tuddee boppam maam Abdou Aziz Dabakh. Aha, waaye ay rakkam ak ay magam yi fi desoon yépp ay chrétien lañu. Waaw, may nuyu nag sama mbokk chrétien yi, nan leen fête bi yàlla na doon fête bi gën ci yéen, ñu teewe ko ay déwén yu bari. Lépp luñ ci ñaan nag suñu borom nanguñu ko, ndax xam nga tey bisu ñaan la, ndax xam nga Insa yonent la, te yonent yépp jarul sax ñu leen koy ñu nga soqe ko ci suñu borom, te ku ci nekk am nga ngëneel. Te yow Insa dafa nekkoon yonent boo xamante day fekk ku feebar tëdd mu xool la nga wér, mu fekk ku silmaxa mu raay say bët nga xool, mu fekk ku muuma mu laal sa làmmiñ nga wax. Kon xam nga kooku bokk na ci yonent yi nga xamante ni yàlla da leen a tànnal boppam. Yàlla nañu yàlla taas ci barke, man dama koy wax. Waaw, kon nag bu ko defee bisimilah, ñëw ngeen seen kër, dal leen ak jàmm.
D'accord maman, kontaan nañ. C'est l'occasion aussi pour la rédaction Sans Limite ñu souhaiter joyeux Noël ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi rek, nga xam ne ñu ngi féete li nga xam ne mooy Noël, te ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk, parce que Sénégal aussi pays laïque la, te dëkkandoo bi neex na torop ci diggante chrétiens yi ak musulmans yi, dara ñaawul. Ak taalibe Cheikh naa nag tey dinañ waxtaanee bu baax a baax li nga xam ne mooy actualité fii ci Sénégal. Dinañ waxit li nga xam ne mooy produit yi nga xam ne tàmm ngeen ko, mais avant tout dañuy joxe numéro bu baax bi, ndaxte internet yi dañ koy gis en bas de l'écran, mais dafay neex tout le temps ñuy rappeler li nga xam ne mooy numéro taalibe Cheikh na avant ñuy dugg ci waxtaan bi. May fàttali rek ñi ko bëgg a xam wala ñi ko bëgg a gis te nekkuñ fi, ñi ko bëgg a jot aussi téléphone, mun nañ ko woo ci 78 295 62 85 wala li nga xam ne mooy 77 194 52, wala it ngeen laal fixe bi muy 33 855 21 14. Ci noonu rek ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal mun nañ koo woo, ñi nga xam ne nag ñu ngi Europe, WhatsApp bi disponible na, ngeen woo ko rek wax ko seen soxla, mu jàppale leen ci bu baax, ndaxte mbirum kayit yi ñi nga xam ne ñu ngi Europe yemboon nañ ko bu baax, soxla nañ ko, te it yàlla may na ko ci bu baax. Yooyu yëpp dinañ ci gën a xuus, mais nag dañuy ñëw ci actualité. Actualité bi nag li ko gën a dominer bokk na ci mbirum sport. Sport bi bëri na violence, gis nañ récemment li nga xam ne mooy lutte bi fi amoon ak ni mu mujjee. Gis nañ bu Papa Sow, gis nañ aussi bu nekkul violence kii nii mun naa nekk violence boo xam ne verbal la, mu nekk it Boy Niang moom it bi mu fi jàllee sortie yi génn na, wax ji bëri na, lutte bi bëri na coow. Tey taalibe Cheikh na, tey ban jàngat ngay def avant ay révélation ci li nga xam ne mooy mbirum làmb, ndax coow ba ak violence bi aussi bëri na ci torop?
Xam nga à chaque fois su ma toogee dama koy wax, dama naan man porteur de voix la, te yàlla dafa dogal ni ci dogalam bi defaluma ko lu tax mu may ma ko, mais saa yu ñu demee VAR dañuy gis ni li xew waxoon naa ko.
Ba moo tax dama ci sant nag suñ boroom. Violence bi moom, man su ma doon ministre de la culture, damay teg làmb ci suuf ba ci kanam ba ñu réglé waat, parce que fi mu toll nii xale yi dañu am fit te dara bëqul seen bët. Te li ma gis nii, wallahi jëmul kër, jëmul kër. Kon il faut ñu jël ay sart yu mat sëkk ci violence bi. Lu jëm ci mbirum combat bi nag, dama ciy ñëw ak sama mbokk waxkat yi. À chaque fois dama leen naan Yàlla moom mooy dogal, te suñ boroom kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Yàlla boo ko jiitoo ci ay mbiram sax dana ah sama jaam bi li na ma am ci moom suba, man maa ko ciy def mu wax lay am suba. Kon xaaral ma def ak moom taxaw seetlu la nga waxoon mel ni ngelaw du am. Bu ko defee ñu yóbbu la vaar. Te doomu aadama dafa war a am yoo xamante ni danga koy bañ. Gis nga man làmb dama ciy wax, waaye fii ak ñaari mbër yi sumbeekuñ ba taxaw duma ci wax. Ndax làmb mën ngaa xool tey nga gis ni kii daan, nga taxaw ci écran bi ni kii daan, na kooko def ba bëgg ndam, noonu la keneen def ba bëgg ndam. Te est-ce que xam nga làmb dañ koy foqati dam dernier moment, dañ koy foqati dernier moment, arbitre ni prip, pare nga, pare naa, pare nga, pare nga, mu ni prip, ñu ni foqat sa victoire. Su fekkee nga ne woon kee mooy daan na nga wax lu dul dëgg, su ko defee bu subaa ñu yóbbu la vaar. Nañ leen tey ci wax ji, nañ leen tey ci wax ji. Nit mën nga liggéey, mën nga doon borom xam-xam, àdduna yëpp di la bëggee, foo ay jóge seet si la. Te am na yenn wax yoo xamante ni doo ko génne ci sa gémmiñ. Yàlla suñ borom bëggul kuy bàkk, bëggul kuy dem, te lu nar a xew suba suñ borom rek ko. Man damay ñaan, damay seet, waaye ku ñëw ci man dama la naan carrément man Yàlla laay ñaan. Man nag sama ñaan moom boolewu ma koog damay ñaan Yàlla du ma may. Non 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 non, kàddu googu du ma ko génne sama génn. Man bu may ñaan dama naan damay ñaan Yàlla te am naa yaakaar bu wér ni yaqin laa am ni li ma koy ñaan daf ma koy may, te effectivement li may ñaan daf, parce que dama ko doyloo wóoloo ko, dama ko doyloo wóoloo ko. Ba moo tax man Yàlla dogal na aw ma résultat bu bon ci sama ñaan gi, presque 12 ans aw ma ci résultat bu bon. Au contraire ay teraanga laa ciy am ak ay mbégte. Ngir lan? Lépp lu may def dama koy teg ci cadre suñu boroom. Ndax defaloo Yàlla lu tax mu may la xam-xam bi, ñam ko xañ defuñu ko lu tax mu xañ leen ko. Kon danga ciy téye jéem a jub tey jubal, suñu borom di la ci may ndam. Nañ leen teey bu baax. Violence bi nag moom, man su ma amoon baat ci réew mii, maanaam baatu naan def leen ñu def, wax leen ñu wax, man dama part personnellement dinaa xam li may def.
Am na solo parce que mënut a continuer combat bu jeexee doo nangoo génn parce que ñemewoo. Bu la fekkee ci biti sa xel du dal parce que li nga yor yaa ngi naan ne di nga taseeg ñi nga xam ne ñooy sàmba booy ñu foqati ko sa loxo. À la limite kenn du nekkati en sécurité. Te côté tourisme ba tey dafay yàq suñu image ba ñiy ñëw ngir bëgg a xam lan mooy làmb dañuy tiit parce que buñ gisee violence bi ñoom tamit buñ ñëwee pour seetaan si du leen motiver, te ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw du doon loo xam ne dinañ ci doon loo xam ne lu rafet lu ñu bàyyi ci xel daal bu baax.
Man dama wax naa ko keroog sama interview bee jàll. Dangay am nit mu nekk Europe bëgg la lool, dana la maman dama la bëgg seet si mais dama ragal Sénégal. Violence yëpp la gis nga ñun ñi dëkk Aline Sow, bu làmb amee ba tas wala nawetaan am ba tas, kenn du génn. Suñu buntu cité bi loo romb boo rombee loo yor ñu nangu ko. Loolu lan moo gën a métti ci xale yoo xam ne ñoo nar a doon avenir u ëllëg. Nañ defaat taxaw seetlu. Vandalisme bii amul njëriñ, banditisme bii amul njëriñ, dañuy lor seeni wayjur. Man li may am ci cas taalibe Cheikh na sama doom dañ ko arrêté par jour, kenn xamul nu mu toll. Parce que man Yàlla daf ma may bu ñu la arrêté te amagoo 3 jours, soo ñëwee ci man kenn du la jàllale, kenn du la jugé. Loolu Yàlla defal na ma ko. Problème mu kaso, Yàlla tere exemple ñu ne la kar arrêté, ma déggante ak say mbokk ñu indil ma sa ñaari dàll yooyu sol, kenn du la defeere, wala bu ñu la defeeree kenn du la tëj. Sama baat ni poto. Li ma ciy am ci cas taalibe Cheikh na ma ne hé damaa tukki, damaa génn. Ndax lan? Xam nga loolu kuñ koy defal ka nga xamante ni dafa jub tey jubal, Yàlla teg ko nattu. Gis nga kaso bee ñi def dara am nañ fa de, waaye ñi deful dara dañ faa bari de. Ndax nattu la. Dañ dem ba dañ naan nit ku baax sax dangay am jaar-jaar, ndax yonentu yi tedd yi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp am nañ jaar-jaar. Kon kaso taxu la bon, taxu la def lu bon. Waaye bàyyi sa doom ci lu ko neex ñu tëj ko kaso, nga ne xaama dem seeti mama taalibe Cheikh na, wala nga ne xaama dem seeti mama Fatou Ngom, mbaa nga ne xaama seeti Modou Kéemaan, mën nañ ko dem ca ñoom pour ñu defal la sa doom génn. Man duma ko def, man duma ko def. Ndaxte xale yi dañ leen a war a won ni ñoom réew mi ñoom ñoo ko moom, buñ ko taalee ñoom ñooy torox. Mais su fekkee dañ leen di bàyyi ñuy taal, bu ñu taalee ba pare ñun ñu jug sol suñu dàll naan bu ñu teg yoon seen kaw, ku Fi man bu ma amoon baat, ku fi rey dañ lay rey, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku fi agressé ñu def la lu metti, kon seeni morom duñ ko defati, waaw.
Am na solo maman, dinañ dugg sax ci partie boobu nga wax, muy mbirum garab boobu nga xam ne dina am ñu bari ñoo xam ne tey dina leen jëriñ, ndaxte xam naa ñu ngi ci guddi gu setagul te it jaaxle nañ. Kon ce sera l'occasion que pàcc boobu ñu dugg ci. Mais tey ci foqati làmb loolu, comment ça se fait, taalibi Cheikh naa ñu jékki-jékki rek yow mu leer la ne yaa ngi dem, mais da ngay gagné, mais dernier moment ñu fokkati ko? Kooku moom fan lay jëlee ay misi la?
Xam nga, xam-xam dafa bëri te bokkul. Xam-xam dafa bëri te bokkul. Gis nga làmb moom, bu la ci kenn nax. Xam nga lan mooy gàllaaju làmb? Muslaay ak bayre mooy gàllaaju làmb. Mais lay daan mbër ma demul ca làmb ja. Lay daan mbër ma, ka koy def pour ñu daan mbër ma, day xaar arbitre bi soufflé mu def ko. Ndax yaa ngi may dégg? Kon lii mbër yi di sotte ko seen signature yeeg di wis ak di tuuroog dem ca làmb ja yóbbu ay téeméeri saaku, dara nekk ci luy daan mbër ma. Lay muslaay la ñu yóbbu ak bayre. Yaa ngi may dégg? Kaaraange ak muslaay kese ak bayre la ñuy yóbbu. Waaye lay daan mbër ma, ko ka ca yor ma nga fam ko dañ, te ñoom ñëpp a koy am nag. Xëy na day fekk Yàlla ni kii waaw ni kee déet rek, ndax kuy dem ci làmb ku ne dangaa bëgg a gañe. Ba moo tax gis nga làmb yi nañ ci teey, nañ teey ci làmb yi. Man taalibe Cheikh na man fii ak arbitre neewul prip pare nga pare naa prip séddale leen, du ma ni kiyee daan, te bu boobaa ma ni kiyee daan force ko koy daan, ndax dama koy gis. Kon nan leen teey ci wax ci. Xam nga bëgg buzz neex na, bëgg ko la seet si nga liggéey neex na, mais gis nga liggéey ci yoon it dafa neex, ndax loo ci am dalay lew. Man su ma neexee sama xaalis ma jug ko fii taal ko, maa ko liggéey. Ndax yaa ngi may dégg? Te li may liggéey daf ma leer. Ndax yaa ngi may dégg? Mais comme ni ma koy waxee à chaque fois, promo moo dul doy, mais bu promo doon doy, barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi du ma toog ci écran yi, ndax man aw ma benn temps. Maa ngi sant suñu borom nag bu wér a wér. Nañ leen góorgóorlu tey wax lu ñu leer.
Am na solo, am na solo bu baax. Taalibe Cheikh na ñi ko bëgg a seet si rek, nañu fàttali ne mu ngi fii di ci golf, ci côté terrain de basket bi. Boo leen ñëwee rek di ngeen gis, parce que déjà dina am loo xam ne tableau la, dina leen indiquer carrément que doo leen fi perdre daal. Bu nekkee bëgg ngeen déplacé wu, ñu mënul déplacé wu aussi, numéro yi jox nañ leen ko, mu ngi à bas de l'écran, mun ngeen koo woo, di ngeen ko jot incha allah. Taalibe Cheikh na, da nga wax lu am solo, parce que da nga ne en tant que arbitre sifflé wul, yow munoo wax ne kii mooy gagné. Mais tey violence, est-ce que mun nga cee wax ne la xewoon dina amaat bii di ñëw wala?
Lu gën a pire.
Ci combat Balla Gaye ak Bombardier.
Nañ ko xaar, bu ñu jugul jël seen ay matukaay. La gën a pire, te buñ jugee sax xale yi ñoo dëj ba pare, xale yi dañoo dëj ba pare. Te gis nga combat Balla Gaye ak Bombardier la, Balla Gaye Bombardier, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul nag. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi, bu combat passé dem leen vaar, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul. Waxkat yi nañu teey, ndax yaa ngi may dégg? Bul ni man tey du ma ni yow yaa ma neex, yow laay faral ba fu ma toog ni yow yaay daan. Damay xool lu logique ma wax ko, ak li nga xamante ni moom laa gis war a am. Logique sax da ci amul. Gis nga ñaankatu Yàlla ak seetkat, boo demee bay wax na doon loo teg sa bët jaxaran. Ndax yaa ngi may dégg? Bul à peu près, bul xool palmarès, bul xool riche, wax la am, ndaxte Yàlla dëgg la bëgg, te ku nekk ay malaaka nekk ci sa mbagg. Man nag je suis très mal placé, ndax li tax ma mal placé mooy dama di yaay, te man mbër yépp laa bëgg, mbër yépp laay ñaanal, moo tax duma wax. Waaye incha allah rek bu leen neexee, bu combat Balla Gaye ak Bombardier, ñoo leen viser seen ay caméra def direct, su arbitre sifflé ma wax leen kuy daan te du mooy.
Am na solo. Ñun kañ dina ñëw maman Cheikh kii taalibe Cheikh na jour combat bi moom salon bi xaar ñu daf fii la ñuy toog lancer direct ne internet yi yooyu da leen di neex, parce que dañuy bëgg tout le temps que ñuy am les devants sur les faits.
Kon loolu, ne vous inquiétez pas daal, xamal ne woo nga naar ci guuxum soow.
Baax na, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dugg ceeg bisimilah rahmaani rahiim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin.
D'accord, ñu jàll ci beneen point rek, muy showbiz. Showbiz ak coow, showbiz ak concurrence, showbiz ak rivalité. Showbiz bi ñoom ci mbirum xam-xam yi dañ ciy laalante wala?
Bu baax. Bu baax. Waaye xam nga lan moo ma gën a naqar ci affaire, dama jàngul français nag, buñ ma kaañoo, bu ma kenn TikTok.
Non, kenn du la TikTok.
Lu ñuy wax showbiz.
Waaw, noonu la, waxal nu la neex.
Ah, gis nga marché moo gën a bëri ay taabal. Te boo seetee daanaka ñëpp bokk li ñuy jaay, te ku ci nekk sa wërsëg da nga koy jot. Pourquoi pas mënuñoo xaj? Gis nga aar bi moog li ñuy liggéey ñooyam, géej la, tànk ci du ko tax a jeex. Te gis nga ku ci nekk nag ak biddiw bala Yàlla jox, ku ci nekk ak wërsëg wala Yàlla jox, ku ci nekk ak public bala Yàlla jox. Gis nga doomu aadama, dama koy wax samay interview, gis nga booy ànd ak nit moom amul caq, ah yow nga am caq, moom na la yéene sa caq. Booy dem da ngay takk sa caq, moom buy dem ñëw àbb la caq ba nga abal ko mu sagu. Mais su fekkee moom amul caq, yow nga am caq, moom yéenewu la sa caq, force da ngay takk sa caq, te moom buy dem baatu neen lay yóbbu. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Ndax dégg nga ma?
Mooy borom baatu neen du xeex ak borom.
Merci beaucoup. Gis nga Yàlla mooy jël ka ko neex mun la yaay topp. Xam nga Yàlla rek mooy topp, mais Yàlla mooy defaate topp. Ndax dégg nga ma? Yàlla moom mooy kenn, allahu wahidun, Yàlla kese la. Waaye moom mooy def nit tamit muy doon kenn, ñëpp ràññee la. Ndax yaa ngi may dégg? Su ko defee da nga koy yéene li ko Yàlla may, yow tamit Yàlla dalay mayaale. Mais boo ko yéenewul li la Yàlla may, yow doo am, moom day am. Nan leen rafetal xol yi te yéenante jàmm. Nan leen rafetal xol yi te yéenante jàmm. Ku mu neex woyal, ku mu neex tëggal ku bongo, ku mu neex tëggal leket, ku mu neex tëggal bool. Géej la, tànk ci du ko tax a jeex. Comme lii rek, ku mu neex tegal sa layu seet. Ka mën làkk koy jéem, yowa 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 mana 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 moo ko gën a wóor. Te am naa yaakaar ne ñun duñu jugé, nit ñi ñooy jugé. Àdduna bii nit ñi ñooy jugé, ñun duñu jugé. Ndax dégg nga ma? Kon nag ku mu neex defal la la neex, dundal la la neex ci kaw yoon ak jub te jubal. Nañ ñu dimbali fii, kenn moomul kenn, ah nañ ñu may jàmm, lu neex waaye defal. Waaw.
Lu neex waaye defal, mais tey bu ñu defee ci lii, est-ce que du impacter dans le futur? Parce que xonjom yi aussi buñ ko toppee ci rivalité bi bu feeñul tey, parce que am na ñu la supporter, mais suba say doom wala ci yow.
Xam nga man dama koy wax à chaque fois, gis nga xonjom yi boo koy def, defal lu la musal ak lu la may bay rek, nit ñi bëgg la. Mais kantaa def doomu aadama dara, man loolu ànduma ci. Bu dee am na, bu dee amul tamit, na ma Yàlla jéggal buñ ko defalati, buñ ko def. Mais booy xonjom xonjomal, boo tëggee sa concert mu fees, rab yeeg jinne yeeg malaaka yeeg picc yeeg ñëpp ñëw, loolu yow la concerné, yow sa bopp nga defal. Dama am benn sangat boo xamante ni ku ko sangoo, ku la liggéey da ngay dee. Loolu man ku ma koy defal dama la koy wax. Mës naa ko sama benn taalibe bu nekk États-Unis, ma ne ko man dama sonn, chaque jour ngay ñëw naan ma mama lii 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 lii, te bu ma seetee loolu mooy am. Kaay ma defatal la sama sangat bi nga xam ne ku ko sangoo, ku la liggéey da ngay dee. Mu ne ma mama ñemewu ma. Ma ne ko ñemewoo lu tax? Mu ni ma famille bi ma bokk dafa am ñu soxor. Ma ne ko gis nga boo defee protection sa bopp ba ku la liggéey dee, yow rayuloo ko, moom moo rey boppam. Lan lay jug di la liggéey? Looy jug dem di liggéey nit? Ma ne ko du moom moo dem ci sëriñ liggéey la, moom moo dee. Rayuloo ko, doo coupable ba xaw ma capable ba moom la. Ndax moom moo dem ci sëriñ liggéey la ba dee. Mu toog ba mu am un mois, mu ne ma mama defal ma. Ma defal ko ko, mais résultat bi dafa génn seen biir kër. Xam nga dafa am yoo xamante ni man dama naan man ceddo laa, man Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ma defar. Man bu du woon Cheikh na Cheikh Saad Bouh, xoolal keeruma dara, mais Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ma defar ba moo tax yu bëri ñemew ma ko. Mais man ceddo laa, man bu du woon Cheikh na Cheikh Saad Bouh ku ma def ma def laa. Waaye Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo xar sama xol bi def ci jéggale ak jëllale ak yërmande, te xam ni dara yàggul fi, àdduna la rek, nuage buy jàll la, yomal xiyaam mooy kërug dëgg te dañ cay dem. Kon lu waay di def rek na la leer. Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Nit loo mën ci protéger sa bopp. Waaw, ku mu neex nga ut sa bayre mystique, rayal say nag sarxe, jëndal sa mburu sa gerte xottu sarxe, defal lu la neex, sarxe say beñe, defal lu la neex, ut sa bayre, wis sa xorom, sangoo lu la saf, nga ut sa bayre, na la jinne yeeg malaaka yeeg rab yeeg njanaaw yi wuy si. Kan la concerné? Yow la concerné. Waaw, yow la concerné. Nañu bàyyi coow lii fii, nit ku nekk doo jël lu dul sa wërsëg. Waaw.
Nit ku nekk doo jël lu dul sa wërsëg, te kenn aussi mënu lekk wërsëgu moromam. Ñu tëjee rek dernière partie bi, maman, ak produit bu fi nekkee mun nañ ko présenter.
Produit yaa ngi ci biir fi may liggéeyee. Xanaa après xale yi génne ko, ma présenté ko, mais man àdduna yëpp xam nañ ma ci produit bi, jarul ma koy wone. Damay defar produit bi may defar mooy day yokk awra góor ci dijjaay ak yaatuwaay ak dëgëraay, te day tax booy ànd ak sa soxna doo gaaw a yegg, day yokk sa bànneex. Produit yu jigéen yi day yokk say ween, yokk sa fesse, sa hanche, sa partie intime. Ndax yaa ngi may dégg? Loolu àdduna yëpp xam nañ ma ci. Yaa ngi dégg? Man mama Talibé Cheikh na maay ndomba woon ci produit fii. Dama koy wax chaque jour, damay sargal benn daam muy mama Selbé Ndom. Billahi wallahi taala, est-ce que xam nga ñun voyante yëpp dañ ko ameel njukkal? Est-ce que xam nga loolu? Parce que dañ daan nëbbatoo ko làqatu, moom moo ñu may fit ba ñu génn. Moom mooy ndomba won bu fi ñemee woon a taxaw ni lii mooy am te dara du ko dindi. Waaw, wax naa ko, nee naa mën a yow moo ko gën a wóor. Xam nga man bu ma toog man neexee, bu ma toogee ni man maay ndomba woon, man maay Don King, man maa fi moom. Waaye ku wéet xam sa bopp, ku wéet xam sa bopp. Gis nga seetaan asamaan jarta buuxante, ku wéet da ngay xam sa bopp. Mës naa ko fay wax, am seetkat bu toog ni ma taalibe ni seetkat yi toog fi di balbal cité ma ci man la ñuy rootee. Ma ni man taalibe Cheikh na, seetkat bu ni mës naa ñëw ni la jàngal ma seet wala jaay ma produit, taxawal nga wax, bul sax wax porté ma plainte. Xam nga man ku ma yaakaar Yàlla, yonent bi, Cheikh na Cheikh Saad Bouh sama liggéeyu ndey, sama barke baay, man moom laa yaakaar man. Ak lan? Tarbiyu sama borom kër, bégal sama njaboot, bégal sama yaay. Ndax sama papa dafa dem bàyyee ma sama yaay, amul du sama yaay, dama ciy jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ci sama, di jaamu Yàlla ci man. Ku ma xam xam ne mama Talibé Cheikh du toog naan ndomba woon, waaye gaañi nee nañ ko bokk nga ci ndomba woon. Ndax yaa ngi may dégg? Mama Talibé Cheikh na partout dans le monde xam nañ mama Talibé Cheikh na. Néegi doole yi xam nañ mama Talibé Cheikh na, ñi am doole xam nañ mama Talibé Cheikh na. Ma koy sante laaw rabbana mi ma ko may, di ko gërëmee, naan jërëjëfe Yàlla. Lu ma may ren Yàlla na ma may déwén lu ko ëpp, te lépp lu ma may te naru ma ko bokk ak jaam ñi, Yàlla bu ma ko may. Te bu naree xal sama xol bi di ci dugal kiñaan wala may rivalanteeg nit, Yàlla na Yàlla naawal sama xam-xam. Ndax yaa ngi may dégg? Gis nga fii ku mu neex nga ni mën a mën a mën a mën a, waaye ku ci nekk boo wéetee xam sa bopp. Ndax yaa ngi may dégg? Wasalaam, fii laa yemal sama émission, duma ci dolli leneen.
Non, fii lay yem sax ñun kay.
C'est tout, jeex na.
Xanaa ñu ne la rek nga ñaanal Sans Limite ak at bu bees bi ñuy dugg.
Non, Sans Limite day dem. Tey la lan? Vendredi le 24 décembre, incha Allahu rabbi, ba déwén 24 décembre fekk ñu toog fii, may def direct ci télé bi.
Kontaan nañ.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah.
Li ma leen di ñaanal mooy am leen fullay wér, am fullay dund, am fullay fekke, te bañ a dugal alalu àdduna ci seen diggante. Ndax yéen a ngi may dégg, bokk leen day bokk baay doon. Xam nga benn bant bale day neex a damm, waaye su ngeen doonee say rek, balaa nit di damm, balaa nit di leen damm rek day yuuxu, te bu yuuxee rek wallu ñëw. Yàlla bu leen kenn wallu si ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi leen ñaanal ci at mi ñu jëm, Yàlla na doon at mi gën ci yéen. Te nag borom kër yi nañ génne sarax yi, ku nekk na nga génne paquetu suukar ak benn ginaar, ñu saraxe ko suñu at mii. Ñoom dañu yaakaar ne fi ñu toll nii ay balaa yeeg pare nañ ci, nañ def attention daal. Maa ngi ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Képp ku soxla Mama Talibé Cheikh na ci wàllu seet wala wàllu ñaan wala papier, problème mu kaso, ñàkk am doom, paralysé, AVC, góor gu néew kattan te juddu waale woo ko, lépp mënuma fi toog di ko wax. Ak produit yi may jaay, contactel Mama Talibé Cheikh na ci numéro yi daal ci banderole bi. Ciao ciao, damay feetu ji nag, aw ma temps.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.